أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه إذاعة أنصار الدين التي تبث برامجها الدينية من نيويورك، وهي تقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشرور والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير.
Amin ya rabbal alamin. Jërëjëf Imam Hassan Cissé ci ñaan yu am solo yooyu, waaye jërëjëf tim Cheikh Mouhamadou Taha, Cheikh Alhaji Abdoulaye, Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne indi nañu aaya alquran ba am solo boobu: wal takun minkum ummatun yad'una ila al xayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Mu di aaya boo xam ne ëmb na lépp. Na ngeen nekk di benn xeet, di digle lu baax, di tere lu bon. Loolu yëpp mooy liggéeyu Ansaaru Diin, taalibe Baay yi nga xam ne ñoo nekk ci Amérique, rawatina fii ci New York. Jërëjëf. Kon dellusiwaat neen seen rajo Ansaaru Diin fii ci Amérique. Ñu nekk ak El Hadji Ndaw si wàllu technique bi di doxal programme bi. Ñu ngi koy gërëmaat bu baax a baax, di ko sant ci cawarte gi mu def ci émission bi ak liggéey bi. Mu ànd seeg El Hadji Mansour Diassé, président Ansaaru Diin bu New York, moom itam di def liggéey bu am solo fii ci New York. Ànd Seck, imam Mohamed Ndiaye, imaamu jumaa yi Kër Bañes fii ci New York, ci wàllu darsu bi. Ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen di ni nga xam ne noonu lañ leen koy indilee ci rajo Ansaarud-Din ci New York, ci ndimbalu Alhaaji Ndaw ci machine bi ak Alhaaji Mansour Diassé. Ngeen ànd ak ñun, ñu bokk teewlu programme bi fii ci rajo Ansaarud-Din. Ansaarud-Din International, ajjuma bu jot bu 8 waxtu ci guddi jotee jàpp 9 waxtu, ngeen koy am en direct ci rajo Alfayda International 90.1, lëkkaloog rajo Ansaarud-Din bu New York, ci ndimbalu Alaaji Ndaw ak Alhaaji Mansour Diassé, président Ansaarud-Din New York. Mbokk yi, rajo Alfayda indi na leen émission bu bees tàq, ngeen koy am ajjuma bu jot bu 20 heures jotee jàpp 21 heures en direct New York, réewum Amérique. Rajo Alfayda International.
www.radioalfayda.net.
Bu ko kenn tardé. Présentation Alaaji Ndaw ak Alhaji Mansour Diassé, président Ansaarud-Din New York.
WPAT. Alfayda FM. Alfayda.
Pediatricians now recommend the COVID-19 vaccine for children 5 to 17 years old. As a parent or guardian, you may have questions like, is the COVID-19 vaccine really safe for children? Or is it necessary for your child to get a COVID-19 vaccine? The FDA and CDC have found the Pfizer COVID-19 vaccine to be safe and authorized its use among children 5 and older. The COVID-19 vaccine is recommended for children 5 and older, just like other childhood vaccinations. Getting vaccinated against COVID-19 is the best protection against getting severely sick or having long-term complications from COVID-19 illness. Get your child vaccinated today. To learn more about COVID-19 vaccines, visit nyc.gov/COVID vaccine or call 212-COVID-19.
بحس ومعنى بل بطول تشخص. عليك صلاة الله ثم سلامه، فخص خدما يا كريم وخصصي. عليك صلاة الله ثم سلامه، ويا رب فاقبل حجنا ولتمحصي، وأصلح شؤون المسلمين وخصصا لصحبي وأحبابي فأصلح وخصصي، ودمر عداة المسلمين جميعهم ميارا وديانا ورجسا ونقصي، وألحق بهم من قد علمت وطهرا جميع بلاد الله للدين تخلصي. لدى عرفات والمقام فخاطري تجرد للهادي العباد المخلصين.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaaril azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaaj, maa ngi lay nuyu, da nuyu mboolem jullit fu ñu mën a nekk ci àdduna, de leen siyaare.
Ma lay fay baax.
Delloo de wax rek ne deltaat nañ ci programme yi radio Ansaarud-Din ànd ak suñu Afrique tax Alaaj Ndaw taxawee ko. Kon muy programme boo xam ne dana ñëw samedi bu nekk wala saturday bu nekk from 11 to 12 o'clock. Kon ñu nuyuwaat bu baax, siyaare comme niñ ko daan defee rek, jiital ci siyaare boobu xaadimul umma, xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim, nuyu suñ sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Seyda Ali, nuyu mboolem njaboot ak Cheikhul Islam fuñ mën a nekk, ñi nekk fii ak ñi nekk ca Sénégal. De nuyu itam mboolem jullit ñi, rawatina xulafaaw yi nga xam ne kenn ku nekk fa nga nekk man nga ko sëkk. Ñu ngi leen di siyaare, di siyaare itam waa dëkk bi fii, jiital siyaare bi itam suñ sëriñ Cheikh Ibrahim Cheikh Ahmad Dam, nga xam ne moo toogal xalifa bi fii, Siyaare soxnaam Seyda Mariam Haydara Niass, siyaare itam imam Mohamed Ndiaye ak mboolem members yi nga xam ne ñoom lañu àndat de liggéey ci Ansaaru Din Islamic Center, 641 East 224 Street. Bañ a guddal, xam naa tey Alaaji programme bi dafa mel ni lu xaw a sart, waaye nag nañ fexe rek def ci li ci xaj ak liñ ci man, ndax wax dëgg Yàlla lu ñëpp soxla buñ dajee kon xam naa ne ca loolu rek la ñuy jublu. Waaye ñu ngi nuyuwaat sëriñ bi bu baax, muy Cheikh Ibrahim sa Ahmad Dam, nga xam ne moo toogal xalifa bi fii comme ni ma ko waxee. Alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla gannaaw bi nga xam ne xew-xew bu mag moo xew, muy lan? Muy bés bi nga xam ne suñ sëriñ, suñ kilifa, suñ njiit, da njiit ci lislaam, muy imaamul akbar Imaam Hassan Cissé. Xam ne duñ wax ne Sénégal xam nañ ko, waaye dañuy wax ne àddina bi yëpp xam nañ ko. Tey nekk bésam, muy on the 4 December, xam ne ci la ganewoon àddina. Ñuy ko siyaare, da ko ñaanal Yàlla, da ñaan lépp luñ ko ñaanal yal na ko Yàlla nangu.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla wàcce ci moom yërmande ak mbooleem njabootam.
Amiin, amiin.
Ak ay maamam.
Amiin.
Ak mboolem julit.
Amiin yaa rabbi.
Ndax jaam Yàlla, liñ man ci seen mbokkam jaamab Yàlla mooy ñaanal ko. Te yaakaar naa ne liñ dégg fan yi dëgg-dëgg yal na ko Yàlla nangu. Jàng alquran, jàng ay salaatu fati, def ñaan Yàlla haddiyaleel ko ko, Yàlla yërëm ko, yërëm mboolem jullit yi. Kooku wax dëgg Yàlla danañu kontaan loo. Ci kaw loolu sax, comme tey programme bi foofu lay commencé, mooy ci màggal bésab juddu Imam Hassan Cissé, imaamul akbar, nga xam ne Yàlla ku ko jagleel, ba nga xam ne buñ ne imaam rek ak foo mën a nekk, boo ko déggee sa xel dana daj Imam Hassan Cissé. Alhamdulillahi rabbil alamin. La cay tegu rek mooy Alaaji buñ ci jàllee mooy mbiri siyaare bi nga xam ne fan yëpp ñu ngi koy jàllale. Tabaarakallaahu, ñu dalal sëriñ bi, moom itam xëy na dana am kàddu ñu mën a sànni ci Imam Hassan Cissé. Bu ca paree ba lañ koy bàyyi wa mu jàllale mbiri siyaare bi itam lim ciy wax ñëpp dégg ko. Su ko defee ñu doog a continuer programme bi.
Incha Allah di wax ne imam tamit yegsi na.
Docteur Ndaw.
Imam Mohamed Ndiaye tamit yegsi na.
Imam Abdoulaye Ndaw fële ci Mexican Detroit, nga xam ne moom itam ci ñu waroon a dugg ci rajo bi la, waaye xam naa liggéey moo ko téye, waaye yónnee na message, danaa la yónnee message bi incha Allah bu imam bu sëriñ bi dalalee rek ñu jàllale ko moom itam, ndax kenn la ci njaboot ak imam gi fii.
Dëgg la.
Ndax nit ki boo demee ba jiital ko ci fam nekk, kooku ci njaboot gi la. Xëy na ñun nag ay taalibe rek ko ni may faral di ko waxee, waaye ñoom ñi nga xam ne nag ñoom lañ fi tegoon ci boor boobu, kii nga xam ne moo nekk ci bopp muy suñ sëriñ Cheikh Ibrahim Cheikh Ahmad Dam, toogal fi xalifa bi, kële itam imam teg ko fii mu yore juma, yore daayira ba nekk foofu, bokk ci njabootam, moom itam am na kàddu. Incha Allah dinañ bàyyi sëriñ bi ñu dalal sëriñ bi, xëy na bala pare imam dana dugg moom itam, imam Mohamed Ndiaye.
Imam dugg na, mu ngi ci ligne bi déjà.
Ah, mu ngoog kon, mu ngoog kon kañ Alaaji tey moom tabaarakallaa fi mu ne ma naa toog dégloo.
Waaw, ñu déglu ñun ñëpp.
Dalal Cheikh Ibrahim Cheikh Ahmad Dam, dalal itam imam Mohamed Ndiaye.
Bisimilah.
Ñu ànd ak yow Alaaji ci programme bi.
Bismillah.
De la gërëm bu baax, gërëm itam waa Alfayda nga xam ne ñoom itam ajjuma bo samedi bu nekk, ndax ajjuma bu nekk ñu jàllale ko foofu seen ci rajo Alfayda.
Alhamdulilah.
Kon ñoom ñu ngi leen di gërëmaat bu baax, di leen sant. Waaye Alaaji, yow am nga njaaraam.
Jërëjëf, merci.
Kon ñu dalal sëriñ bi, Cheikh Ibrahim.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñees.
Président.
Bisimilah, ñu bàyyi la kàddu
Di wax alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di nuyu jullit ñi fépp fuñ mën a nekk ci àdduna. Di am kontante lool ci dalal bi nga xam ne dalal nañu ko. Te ubbee ko ci wax ci nit koo xam ne nit ku baax la, muy doom ju baax, di sët bu baax, di baay ju baax, di nijaay ju baax, di mbokk bu baax, di jullit xaqan. Ñu mën ko koo seddal ci àndoo goo xam ne àndoon nañ ko ak moom ci dëkk bi ci wàllu liggéey. Imaam Hassan, comme ni nga ko waxee rek, foofu lay demee. Boo ne imaam ne tekk, lii xel yëpp di njëkk a daj mooy imaam Hassan Cissé, ba nga cay tegee beneen tur. Loolu jagleel bu ko Yàlla jaglelee la ci tur yi. Ni nga xamee ne boo ne bàyyi noppi rek, kenn du xalaat kenn ku dul Cheikh Ibrahim Niass. Noonu la ko Yàlla mayee turab imaam boobu mu dàkk ci kawam. Ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leeram, gën a yaatal bàmmeelam, te tasaare liggéeyam ci ni mu ko bëggee woon ci dëkk bi. Nga xam ne ki ko ko fàkkal du kenn ku dut maamam Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Ci kaw boo nga xamee ne jàng na nam war ca lañ ko bëggoon mu jàngee ko ci réewi Égypte, ba war a ñëw Angleterre, ñu war ko fa jox liggéey bu baax boo xam ne mënoon na cee tedd ak njabootam ak képp koo xam ne yaa ngi ci gannaawam. Waaye Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne moom gis-gisam dafa yaatu, xelal ko mu jàng anglais, ba tey Yàlla baaxee ko mu ñëw fii ci dëkk bi. Damay wax ne képp kuy sénégalais nekk fii ci Amérique war nga di ko ñaanal, ndax ci pays anglophone la, te Sénégal pays francophone la woon boo xam ne nit ñi liñ daan foglu pour génn, pour dem sàkku ji xam-xam, daawuñ ko xalaat ci benn dëkk lu dut dëkk bu mel ni Europe ci France wala fu mel ni ay Canada. Ci loolu nag ubbi na Amérique gii ci bunt boo xam ne dugal fi tariqa tijaan boo xam ne kenn amu ci sikk sàkkane moo ko fi njëkk a dugal fii ci réew mi nii. Salaatul fatihi googu nga xam ne nag biñ ko fi jàngee, ku nekk xam na dëkk bi ci wàllu criminalité niñ fi daan mel. Gëm nañ ñun ne salaatul fatihi mooy li nga xam ne tey moo ñëw raxas lu ñaaw lu bon loolu daan fi am. Ba tey jii nii dëkk bi foo jàllar bi ko doo def mukk 300 mètres yoo xam ne dooni da nga gis jàkka. Yiw boobu nag ko Yàlla jox doy na ci moom, doy na ci njabootam, doy na ci képp ku ko bëgg. Mu doon nit koo xam ne soo xëyee nekk ak moom ba jant bi so, desalotoo sa borom dara. Ndax imaam képp ku nekk ak moom waxtu julli bu ne dina ko julli ci waxtu wa te danga ko julli ak moom. Ñu ngi dégg ci ay waxtaanam jëmmi bés muy wax sax gan gu ko dikkaloon jóge Angleterre ñëw Sénégal, woon ko ne ko kat moom mi ngi dem ci bureau bi, te bureau bi du dara lu jumaa ji. Ci waxtu yu juróom ba kooka mujj ñëw ci biir jumaa ji nemmeekul fa xew, ba Yàlla def mu jël diine lislaam ci loxoom. Loolu dara mayut ko ko lu dul ndigal. Ndigal loolu nag nga xam ne tey am na ko ci ay waajuram ba tax mu doxal lim doxal ci àdduna. Loolu Yàlla na ko Yàlla feeñal ci njabootam ak toppeefam ak képp koo xam ne mbër nga di mbërëm lislaam. Imaam Assane nekkoon di koo xam ne mosta tayal ci tasaare xam-xam, ci tasaare diine, ci tasaare tariqa tijaan. Jëmmi bés Mi ngi may wax man ne ma ci tukkeem ne moom fépp fu mu dem rek daf cee am ndigal. Ba buy jóg sax di dem, dañ ko daan wax ne ko sëriñ bi, avion bi dañ ci tardé. Mu ne ñun kon mission Yàlla la ñu dox, comme nag ndigal la moom lay téye avion bi dana ko def xaar bi bañ pare ñu dem. Kon moom óolu woon na li nga xam ne moom moo ko doon dox. Kon di ñu ñaan Yàlla te itam ñun ñëpp ñu roy ci moom ci liggéey boobu, war koo tawil ci suñu bopp. Waaye liggéey boobu, wax dëgg Yàlla, ñii ñu nekkat tey ci jàkk ji di liggéey fii ci 641 East 224, ñi ngi ko ciy roy ci jëf, ñi ngi ko ciy roy ci wax, di dajale nit ñi, te loolu rek mooy li imaam bëggoon. Kon ñu ngi ñaan Yàlla lii nga xam ne ñu ngi ko sémb ci liggéey bi ci kër Baay, Yàlla nañ ko mottali ak sago. At maa ngi jeex, Yàlla nañ ko jeexal ci jàmm ba tàmbali bu bees bii di ñëw di 2022.
Amiin.
Ba nga xam ne feebar bu bon bii nga xam ne ñi ngi ci tudd yeneen di ko ci laaf, Yàlla na ko at mi yóbbaale ba buñ ci gis lenn loo xam ne danañ ko tiit. Gannaaw loolu, solos ziyaara bi nga xam ne président Mansour Diassé tudd na ko léegi léegi, yaakaar naa duñu wax suñu wax ba jeex te du ne danañ ko ci waxtaanee, ndax ñaari mbir yi dañoo dëppalante. Waxaat sax ci imam Assane ba tey pour dellu gannaaw tuuti ci 1945 bi nga xam ne ci la ganee àdduna, ci diggante doomi nijaay ak doomi bàjjen ci kal, dama daan wax ne ma gis nga ko 1945, man damaa ñëw rek guerre bi jeex. Te loolu dafay dëppoo li nga xam ne mooy yërmande gi Yàlla saa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne adduna bi nekk nañ ci ay tolof tolof, Yàlla indi ko mu nekk yërmande ñeel adduna yépp. Kon moom itamit ñëwam boobu fay na, ànd naag fay ak guerre yi deuxième mondial ci présence am mu dëppoo lool, muy koo xam ne wax dëgg Yàlla ku Yàlla may la. Ndax daan nañu wax ñun ci suñu bopp ne foofu ci Chicago, ci tukki buñ fa àndoon ci Faraxaan, mu may wax ne ma bàyyi na ngeen bëri lu ngeen di jàng salaatul fatiha, ndax fii su ma fi nekkee du ma tàqalikoo yonent bi benn laxasa. Lii wax nañu ko ñun foofu ci Chicago, te yaakaar naa ne am na ñu àndaloon ñoo xam ne ñu ngi déglu rajo bi, mën nañoo confirmer loolu ne wax nañ ko ci kër Mohamed Ali bi ca bañ fa nekkee. Loolu nag dara mayu ko ko lu dul mahabba gi nga xam ne am na ko ci Cheikh Ibrahim Niass, te bëgg bàyyi wax dëgg Yàlla njëriñ la loo xam ne nit lott na ci mën koo wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla wërsëgalee diine lislaam ba mu indi ko ci ay saxaabaam, daf cee gaar benn wax, mooy kenn sa gëm du mat fekk duut ne maa la gënal lépp loo mën di am ci àdduna. La ca Omar wax xista ba duñ ci dem taxu ñoo jóg. Cheikh Ahmed Tidiane bi ko Yàlla wërsëgalee tariqa Tidiane, saa na ca ne képp koo xam ne jàpp nga ko, jëfee ko li nga xam ne moom la tariqa bi laaj, doo dee mukk te du ne xam nga Yàlla. Loolu nag bépp Tijaan ñu ci yem, waaye foofu dafa am sew ne gu fa nekk. Kuñ ne woon tey ci guddi gi boo gañee loterie bi bu subaa nga dee, loolu lum la jëriñ? Du la jëriñ dara. Cheikh Ibrahim Niass nag ñëw, Yàlla baaxee ko faydu boo xam ne Cheikh Ahmed Tidiane mooy ki ko junju, te mu ngi ci téere yi ñu di ko gis mu ne fàng. Moom nag lan la digle ca loola? Mooy wax Seydi Ali ne ko waxal samay toppeef ne leen ñu may xitma, ndax Yàlla amalul karaama gu gën a rëy liggéeyal ma. Ku ci toog nag ba bés penc nga gis ne Yàlla lim joxe woon yëpp sama loxo la ko tegoon, da nga réccu te fekk réccu wees na. Ci kaw loolu nag ñu ngi laayee biir toppeefam Cheikh Ibrahim Niass yi ak bépp jullit bu bëgg a jëriñu sax mu jëf ci jëf ji nga xam ne ñu ngi koy oote mu ñeel ziyaara Cheikh Ibrahim Niass. Ci kaw ziyaara boobu buñ demee ci rabbal ibaadi ci fukkeeli bayti bi ak benn, ana lan la fa bàyyi wax? Naalal muna man qad ataani awala wa axiran ya axiran ya awala. Kon du woon ne ña nekkoon ak bàyyi ci njëlbeen ga rek ñooy jëriñu, waaye ñi teew dinañ jëriñu te ñi ñëw ëllëg danañ jëriñ. Ku dugg rek moom Départ pour war a dem pour jëriñoo. Du ne dem na ba wees ni yenn ci yonent yi nga xam ne biñ demee ba wees rek la seen mbir yi jeex, bàyyi ay mbiram demee wut noonu. Kon ñu ngi oo bépp taalibe, bépp soppe, képp ku bëgg lu baax, képp ku bëgg a yokku, ñu ngi lay oo ci ziyaara bi, di la tàllal loxo comme niñ la ko daan tàllalee ci at yi nga xam ne mooy yi wees, teñ sasante woon ci kenn ku nekk ci ñun ne lum gàtt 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 ci say itteeg sa jëf na la bàyyi jaral $1 par bis. Su boobaa dafay nekk $365. Yàgg nañ ko wax di ko baamtu, waaye dañ koy baamtu heure bu nekk pour ñaax nit ñi pour ñu mën koy def. Kon ñu ngi oote di def déclaration ne sàkku nañ ci bépp taalibi Cheikh Ibrahim Niass ak foo mën di nekk ci Amérique, du New York rek, bépp état boo xam ne taalibi Cheikh Ibrahim Niass fa, ñu ngi lay lancer message di la wax ne la pays bi sas na la $1 pour Cheikh Ibrahim Niass ci at mi yëpp. Yaakaar naa buñ ko defee danañ nekk ca njolloxtoon ak teg ci ni nga xamee ne noonu la ko imaamul akbar bëggee fële ca Medina. Te boobaa ñooñu seen xol dana sedd, te seen xolab sedd fajub aajo la. Maa ngi fàttaliku 92 benn soxla bu ma amoon, bam demee ba nga xam ne sës na ñetti kilifa yoo xam ne toog nañ, biñ sësee ba ak seen kaw dañoo xaacu rek lañ bëggoon mu am ca saasa. Doo xam sax kan la ci Yàlla nangul aw ñaanam, waaye seen bëgg-bëgg moom moo dëppoo li nga xam ne moom la Yàlla bëgg, ba tax soxla soosu noonu faju. Kon ñu ngi ñaanal Yàlla képp koo xam ne jëf nga ci, yal na la Yàlla fay. Képp ko am yéene jëf, yal na la Yàlla fay sax ba ca biir sa fay gi sax ci ngay defalee Cheikh Ibrahim Niass, te bu kenn du ko réccu. Kon ñu bañ a guddal ndax imaam Mouhamed Ndiaye mi ngi ci ligne bi te moo ñu gën a fasaa sax ci wax ji, danañ ko bàyyee li ci des. Te ñaanal Yàlla tawfiix ak taysiir ci képp koo xam ne yaa ngi nekk di jullit. Yal na Yàlla fay te yal na Yàlla barkeel dal yi ak yëngatu yi.
Amin ya rabbal alamin. Allo, allo, allo. Waaw, mbokk yi, ñu taaxilu rek, ñu dem jëli sëriñ bi, incha Allah.
أراني أرى الهادي وليس سواه، وكم ثم من سر مصون مخصص. جزى الله عني والدي وأحبتي جزاء قائد قد عاش أفضل مريصي. جزى الله
Waaw.
قد عاش أفضل مرهصي. عليه صلاة الله ما قال مغرم صبا جبلين نعمانا بالله خلصي. رسول إله العالمين تعالى، خديمك نادى يا رسول تعالى، خديمك نادى يا رسول، فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى. خديم بأقصى الغرب يدعو محمدا وليس يرى غير الرسول ثمالا. قديم ثواب الباب وهو مؤمل إيابا كريما وهو جير أطالا. تصاغر عندي غير أحمد إنني أرجي من الهادي العباد منالا. كريم السجايا واسع الجود ما ترى لضيف كريم قد أجاد مقالا. فهبه على مقدار كفك مصطفى البرايا عطاء لا يخاف زوالا. ففي كل حي قد خابت بنعمة وإني كشاس قد أروم نوالا. عليك صلاة الله ثم سلامه وتشمل أصحابا.
نبي ولا رسول إله العالمين تعالى، خديمك نادى يا رسول تعالى.
Ok, jërëjëf mbokk yi, ngeen taxalu rek ñu ñëw ngeen ji des ci programme ba tey fii ci rajo Ansaarud-Din.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaaro, di leen balu xaq, di leen bal xaq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di wax alhamdulillahi, sant borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama, sangu sangi ki nga xamante ni cofeel ci moom mooy dëggal julliteeg kenn ku mu doon ci ñun. Di waxit alhamdulillah bi ñu Yàlla boole ci faydu Cheikh Ibrahim, borom faydu bi. Di waxit alhamdulillahi bi ñu Yàlla booleeg sëtam bu tedd ba, imaam Cheikh Hassan Ibnu Ali Cissé, moom mi nga xam ne ak mbaaxam ak julliteem du lu ñuy wax sax, ndax ku xam Cheikh Hassan li ngay njëkk xam ci moom mooy ak mbaaxam ak tabeem, te loolu mooy jukkoy jullit. Baax googu ak tabe googu mu doon ci maamam ak ci baayam. Kon bu ñu ne bés bi tombeeg December 4th wala le 4 décembre, ci la Yàlla baaxee woon àddina, may ñu ku mel ni imaam Cheikh Al Hassan Cissé, mu judd ci loxoy Sayyidatuna Fatima Zahra ak Sayyidina Sidi Ali Cissé. Bés la boo xamante ne ni bés bu màgg la ci ñun, ndax bés boobu ci la mbaax gu ñu war a baaxee ñun commencé woon di feeñ, leer ga ñu waroon a tëbboo pour mën a bokk ci ahlu faydatu Cheikh Ibrahim. Keroog bés boobu la dugg si woon wala la feeñoon ci kaw àddina. Man nag may seen mbokku taalibe mu xeebu, bokk ci ñi gën a ñàkk solo ci ñi Cheikh Hassan sauvé, ndax Yàlla dafa def man sama baay nekkoon wali wóolare Sidi Ali, présenté ma Cheikh Hassan ci 1990, 1990, fekk juste ma jógee Koweït ci guerre Golfe bi. Li ko jiitu sax la woon, muy 1986 wala 85, 87, 88, ci la ma présenté woon Cheikh Hassan. Ma gisanteeg moom couple of times. 90 ma roññeeku jóge Koweït ñëw, Yàlla boole ma ak Cheikh Hassan. Bi ma ñëwee seet ko, ñu toog di waxtaan ci mbiru Koweït ak geeru Xalij ba. Waaye ndeke booba man mi ngi may jàngal ci li ñuy waxe asuxba. Ci la ma jàngale woon lan mooy tariqa tijaniya, lan mooy jullit sax laay wax. Mooy ni ci jamono boobu mu di ma invité këram bés bu Yàlla sàkk, may ñëw di toogandoo ak moom, mu xajal ma, yaatal ma ci man mu ñàkk solo mi nga xam ne tekkiwu ma dara, duma doomi soxna, duma borom alal, Duma boroom xam-xam, te terewut mu nangu maa jël taf ma ci boppam, di ma wan nag, di ma jàngal. May gis ci moom tabek nit ñëw, ku ñëw mu faj sa soxla, ku woote mu wuyu, du tànqam lu téléphone. Bëkk néeg bu wuyu ne ko sëriñ bi nekk fi te mu ne fi, mësuma koo gis, ndax li ci ëpp bu téléphone am sonewaan moo koy yëkkatil boppam. Ba ni ma jox tariqa ci loxoom laa yaroo, moo ñu jox tarbiya. Kon Cheikh Hassan, bésam bu mel nii wala bés bu mel ni tombeek bésu juddoom, bés la bu rëy ci ñun. Ñu ciy ndokkeel njabootam gi fi des, di ci jiital Sëriñ Modou Cissé ak ay rakam, di xamal bokki Sénégal googu nga xam ne ñoom ñoo ngi doon màggal bés tey bii. Ñun de fii ci Amérique, Jamiyatu Ansaaru Diin ak mboolem furuu yi nga xamante ne ni ñoo formé Ansaaru Diin, ñu ngi nekk fii ci Michigan, sunu faru tudd Alfitiyaanu Humanitarian, te rakku Imam Hassan jiite ko, muy Cheikh Mouhamed El Mahi Cissé, ñoo ngi ànd ak yéen di leen ndokkeel ci bés bi, di ci ndokkeel sunu bopp, di ñaan Yàlla may ñu fekkee ay déwén yu bari, di ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem, di ñaan Yàlla sunu sang bi, Yàlla na Yàlla yëkke yéege ko ci àjjana yi gën di kawe, firdawsil aala. Yàlla na Yàlla wuutu ko ci njabootam, Yàlla na Yàlla dolli barke ci njabootam. Ak ñun ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem nag, Yàlla nañu Yàlla dollee saxal ci noonu taalibe, may ñu dëgg-dëggi taalibe. Li nag dafa newuloon sax sama warugar, te dañ ma ko yéene rek ne ma naa joxe kàddu, ma doon dugal samay kàddu yu ndaw rek pour wane sama mbégte ak can guma ameel Cheikh Hassan, ndax kat dañu naan lëg su lekkee alom na ko gërëmee coy. Te man bu ma nekkee fii tey di fi terlu, ci loxo Cheikh Hassan la jaar. Ba ma fi ñëwee itam, li ma fi indi woon Yàlla antuwu ko. Ci jamono boobu la ñuy waajal ubbi clinique boobu mu Chifaul Asqam bi nekk foofu Madina. Loolu ma indi woon ba mu antuwutit, daf maa jox ndigal ñu toog fii ak communauté bi, góorgóorlu ci communauté bi. Kon nag tey suñ fi nekkee di fi yëngatu ak luñ fi mën di yëngatu, moom lañ koy gërëmee, moom lañ koy ñaanalee, wala moom lañ ciy ñaanal, di wax ne Yàlla nañu ko Yàlla fayal, di wax ne Yàlla nañu ko Yàlla fayal, te pay gi Yàlla na ko Yàlla tegal ca misaanul xasanaatam yawma laa yanfau maalun wala banuun, jottali ci njabootam gi fi des ginnaawam, dooli leen maqaama, dooli leen hidaaya, yokku seeni fatxu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, duma guddal, dama ne woon rek naa ci sànni kàddu yi ci président Mansour Diassé bu New York santoon ñu rek ni ñu dugal ci ay kàddu, mënutoon a ñàkk ci bés bu ni mel, moo tax ñu sànni ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Mansour, ñu ngi lay gërëm di rafetlu teraanga bi ngi ñu sedd. Yàlla na Yàlla fay la ko, yàlla na Yàlla fay ko ahlu fayda bi yëpp, Yàlla yokk ñu sunu ngëm ak sunu tëbbu ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
مها من فؤادي حب ليلى وتندمي.
وداد الإمام الهاشمي المفخم مها من فؤادي حب ليلى وتندمي. وداد الإمام الهاشمي المفخم حدا بها هادي العاشقين بذكره، رويدك رفقا بالمحب المتيم. محمد محمود محمد أحمد محمد مختار حبيب المقدم. محمد طه عاقب وهو مصطفى بشير نذير ضيغم أي ضيغم. دعاني هوى الماحي السراج وإنني بذنبي معقول فمن لي بسلمي. رسول أمين وهو هاد ورحمة أبو القاسم المنصور ترسي وأسهمي. سرى المصطفى ليلا ووافى بخمسة عرجنا بها والفضل للمتقدم. وأوصى بها عند العروج مؤكدا ففيها ينال العبد كل التقدم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله.
Mbootaayu ñi génne daaray Kokki ci kilifteefal Serigne Sayer Mbaye, xalifa Mame Cheikh Mbaye ca Louga, Serigne Kokki El Hadji Xaban Diop ak mbooleem njabootug Mame Mactar Ndumbe Diop ci njiital Serigne Mactar Naxlu, directeur daaray Kokki, ñoo leen di yëgal bëccëg gi ni amal di bëccëgu jàppalanteeg solidarité jëmee ci daaray Kokki, 26 ci weeru décembre 2021 lay doon ca Kokki, ci présidence d'honneur bu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, Serigne Khalifa Ibrahima Seck, xalifa Serigne Alpha Seck ca Thiénaba ak mboolem xalif général yu Sénégal. Naka noonu son excellence l'ambassadeur Mohamed Diouf ak njabootu rahmatullahi alayhi El Hadji Tafsir Diouf ca Bargny, Serigne Saliou Mbacké Khadim Awa Ba ca Kébémer. Muy doon boobee bëccëg ci patronage bu son excellence monsieur Macky Sall, président de la République bu Sénégal, ak mboolem membre yu gouvernement. Mbootaayu ñi génnee daaray Kokki di ci woo mboolem sëriñ yi daara yi, association islamique yi, waaye juru ndongo yi, ilimaan yeeg mboolem julliti Sénégal ci boobee bëccëg, bëccëgu jàppalanteeku ndimbal jëmee ci 4000 ndongo. Thème bi nag di lanu ci waxtaane ren mooy wàllum yar ak àddina ak tolluwaay laak la cay dëkkee. Bis bangoog mbokk yi, bëccëgu solidarité ak jàppalante jëm ci daaray Kokki, mbootaay ak ñi génne ca daara ji di ko amal 26 ci weeru décembre 2021 ca Kokki. Ñu ngi ci woo mbokki jullit yépp.
صدق الله العظيم.
عليه صلاة الله ثم سلامه فتقبل أمداحي وتقبل من يحكي. عليه صلاة الله ثم سلامه وذا سير قلبي وهو محض عطائي. فهل حان وصلنا من حبيب فتباجوا على ذاك نفسي والضياء يتبلد مني تأجاج. عساني وليتي إذ أحل بطيبتنا يعانقني طه الأمين ويباج. ويعطي مرادي ثم بطنا وظاهرا يخصصني بين الوفود فأباجو. هو العبد عبد الله سيد خلقه بحور عطايا كفه تتمواج.
حباه إلى العرش فاحتل مقعدنا من القرب والتمكين فهو المتوج. لواء الحمد في كفيه فهو شفيعنا وقد فتح الخلد الجنان.
Ok, jërëjëf. Jërëjëf Jërëjëf mbokk yi. Kon nag ñu ñëw ak li des ci minute yi ak imam Mohamed Ndiaye. Imam, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi déglu yëpp mën a nekk ci àddina bi, ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi muy Cheikh Baye Ahmed Ibrahima Niass mi nga xam ne mooy kilifa mboolem toppee fi Baye yi nekk fii ci Amérique, ñu nekk seen kanam teewal fi xalifa bi. Di ci teg nga xam ne moom moo amee daayira bi muy président Alxaaji Mansour Diassé, ki amee daayira bi jigéen ñi Adja Fatou Niass. Di ci teg mboolem équipe bi nga xam ne ñoo amee liggéey yi kër gi, xam ne lii daw yëpp seen loxo la nekk. Waaye di ci teg mboolem membre Ansaaru Diin, waaye di nuyu mboolem jullit fu mu mën a nekk, rawatina ci biir Amérique gii nii ak ci New York gii ñu dëkk. Di ziyaare ay may yi fi nekk yëpp ak mboolem njiiti daayira yi ak mboolem njiiti association yëpp, ñu ngi leen di ziyaare. Bu loolu jàllee, amoon nañ xéene mu gën a yaatu lool, waaye dog-dog moo ñu dog, moo ñu dab ci yoon bi. Am ñu am problème technique comme ni ko El Hadj waxee. Ñi ngi gërëm sëriñ bi jënd léegi muy Cheikh Baye ci kàddum yu rafet ak ci ay seedeem yi nga xam ne seet ko jëmee ci magam, jëmee ci imaamam, mooy al imam. Damay wax li imam li alxaaja Ñas. Allo.
Imam, bisimilah, continuel, continuel, ñu ngi lay dégg.
Waaw, man ne damay wax comme li alxaaji Abdoulaye nebo bi nga xam ne ci Maroc ci nganak de ci mboolem tariqa tijaan de war a def benn sëriñ mu jëm ci Cheikh Tidiane Chérif. Bam jëlee dafa wax ne wax mu jëm ci buur, dafa wax ne innahu xaq ismuhu xasanun fi'luhu xasanun. Mu ne moom turam xasan la, waxam xasan la, jëfam xasan la. Loolu mun nañ ko wax ci imam. Mooy nit koo xam ne kenn gisulu ko benn te li ko Yàlla wërsëgal ci am-am, comme lu ko imam Abdullah daf ko doon bokk jaam. Dem na ba ci mujj ak bàyyi dafa mi génn àddina, dafa ba ci tukka bi mujj dafa wax ne bam ko soxna yi laajee na ko bàyyi naa leen xasan googu mu taw ko ba soxna bàyyi yu mujj yëpp ci mujj ak dund imam Xasan, chaque weer daf leen 50 000. Kon bàyyi naa leen noonu mu ngi doon continuer. Emuñ ci loolu, waaye képp koo xam ne yaayam lañ ko tuddee am nga salaire, te lii képp ko gëstu danga emuñ ci loolu. Waaye mboolem ñi nga xamante ni dañoo am manqué manqué ci seen jëmm, moo xam ci wàllu bët gis la wala ci laago la, dañuy ñëw ci buntu kër imam Xasan, imam di leen daggal salaire. Ba ci yoonam bu mujj bi tukki, dafa ñëw taxaw ak ñoom, laaj leen ñaata laa leen amee, Ñu ne ko ah, sa tukki bi yàgg na de, yaa ngi ñu amee nangam, mu konte lépp fay leen. Ci koo xam ne mosu leen a leb benn dërëm. Kon kooku 30 minutes doyut ci moom, waxatuma une heure de temps, bas doyut ci moom. Lépp luñ ko jox rek ci wax ci moom ci ngëneel yu baax, maanaam dañ koy xeeb. Dund nag comme dundu xayaat rasul sallallahu alayhi wa sallam, dundu yonent bi moom la dund, mooy 63 years yoo xamante ni njëlbeenam yépp maamam moo ko méngoo, yar ko, tarbiya ko, jox ko wirdu, préparé ko, formé ko, ba bàttali ci ndenkaanam ne bu fi jógee ko imaamatu jumaa ji bàyyi imaam Xasan la muy Sidi Aliou Cissé, moom bu fi jógee ko imaam mooy nekk imaam bi, mooy imaam Xasan ni. Kon loolu yaakaar naa ne bu amutoon préparation ci Baay Ñas, Baay di ko bokk di ko dénkaane ci gannaawam ne moom moo nekk imaam gannaaw Baay. Kon loolu la ñuy tënk bu gàtt ci loolu. Di koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm xaare ko àjjana, ndax nit ki bu wonee gannaaw lépp loo ko ñaanal rek xeeb na ko, gën na kaa soxla, ndax ñaan du doy, lu baax du doy. Xéewal boo nekk rek da ngay bëgg mu fii ci àddina bi, loo am rek da ngay bëgg mu yokk, waaye bëggoo mu wàññeeku. Boo amee benn kër bëgg nga ñaari kër, boo amee oto bëgg nga beneen oto, boo amee xaalis thousand bëgg nga beneen bu ci tegu ci kawam. Lépp loo am rek da ngay bëgg mu yokk, multiplier, waaye bëggoo mu. Loolu nag àllaaxira lañ ko gën a soxla. Ñu ngi ñaan nag képp kuy déglu émission bi, fi nga toog may ko fa benn yoon ñetti xulwa ak benn salaatul faati du la jëlal, wala salaatu ala nabi boo mën du la jëlal lu manqué 5 minute, lu ëpp 5 minute. Foofu la ñuy tegee suñ baaraam, dugg nag ci mbiram ziyaara bi nga xamante ni sëriñ bi ubbi na ko, mu nekk loo xamante ni az ziyaara ziyaaratu ziyaada. Ziyaara nag mooy fajug aajo, mooy ko am problème bëgguma. Xam naa dinañ ci dellusiwaat beneen émission bi ñëwaat, dañ cee waxtaan waxtaan bu incha allahu, ndax mi ni li ci des bëriwut te rajo bi mel ni neex nu mu war a neexee. Li ma leen xamal rek mooy jàpp nañ ko le 24 la incha allah ci weer wi ñu nekk. Kon nag le 21 lépp war naa daje na ndax ñu mën kaa jot le 22. Léegi nag ñi ngi oo mboolem taalibe yi, sëriñ bi gëj na kaa yaatal, waaye mboolem jullit fu mun a nekk ñu ngi lay ci jëf ju baax ci koo xamante ni nangu nañ wilaayatu, koo xamante ni képp koo xam ne nangu nañ wilaayam te rek liggéeyal koy wax. Kon ci kooku la ñuy oo, di oo mboolem jullit di rawatina taalibe yi. Danañ dugal liste incha allahu, képp koo xam ne joxe li nga joxe woon, record yi ba léegi mi ngi fi. Bu ko defee nag loolu dana la mën a dimbali ne yow kat lii nga joxe woon daaw, ren xaaral ma góorgóorlu, ndax doomu aadama ne ci loolu la ñuy ñëw nag pour jël leen ko. Waaye daal ñu ngi leen xamal ne ziyaara moom képp koo xamante ni def nga ko, muy caabi bi nga xam ne moo lay ubbi mboolem porte yi jafe woon yi dëgëroon yëpp. Ziyaare boo ko defee sa sëriñ daf lay nekk loo xamante ni lay yokk, may la namm namm, yaatal sa dëgg dënn, yokk sa wërsëg. Bu fekkoon na sax da nga nekkoon jaam boo xam ne jaamu tooñkat nga, nga ziyaare sa sëriñ Ziyaare boobu nga koy ziyaare, Yàlla mu ne la ca jéggale sa bàkkaar. Loolu nag boo ci amul dégg-dégg doo mën xam liñ bëgg foofu lan la. Boo tooñee sa borom ba taq ripp ak tooñ ak ay bàkkaar, dem ci sa buntu sëriñ ziyaare ko ngir Yàlla, yëkkati sa àddiye jox ko, def ko ci buntu Yàlla, Yàlla dina la jégal sa mboolem. Yàlla moo ko wax yonent bi, boo ko wax na ko walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wa lahum rasul la wajada Allaha tawaaba. Te nag al ulamaau warathatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoom ñooy doon yonent yi, ñoo fi toogal yonent yi, ñoom ñooy mission yi. Bu fekkee ne nag ñoom ñoo fi toogal yonent yi, te yonent bi lañ waxoon ne képp ku tooñ boppam ba taq rip ñëw ci yow jéggalu Yàlla, Yàlla dana nga jéggalu ko Yàlla, Yàlla dana ko jéggal. Te aaya bi boo demee ñu ngi ko teg bind ko ci kaw darax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ziyaare bunta faju aajo la, ziyaare bunta yëkkatiku la, ziyaare bunta yokku la. Ndax Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
Salaam.
ne ko bu fekkee ne gaa yi dem nañ aha.
Imam, Mbir mi daj na, jot nañu de. Ma ko temps bi dab nañu. Na ko temps bi dab nañu.
Waaw, kon baax na, ñu ngi koy emal fii.
Waaw, ba semaine prochaine incha allah.
Incha allahu, ndax temps bi jeex na. Bu ko defee ba beneen yoon ñu préparé ko rek incha allah.
Waaw, incha allah. Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf Ndiaye.
Wa salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye. Kooku mooy imam Mohamed Ndiaye, di ko gërëm baax a baax, di jégalu ci wàllu technique bi moog liggéey bi ñoo ànd. Mbokk yi, ngeen taaxiru rek ñu ñëw ak yéen ci des ci programme incha allahu rabbi, ànd ceeg rajo Ansaarud-Din.
منه مخرج فيشفع محمود المقام مشفعا، وإني بمدح الهاشمي ثم لاجو أقول وأعني هونا وصبابة.